Man la Cheikh Thiam Ndery, nekk responsable politique fii ci Njaareem, di ànd ak monsieur le ministre Dame Diop. Waaw, bon, président def na li nga xam ne loolu la bëgg, mooy tabb Amadou Ba mu jiite. Mais aussi du da ngay def li nga bëgg rek ñëpp ànd ko yow, parce que fii ma dëkk man ci Diourbel, man Cheikh Thiam Ndery, choix boobu ànduma ci vraiment. Man du ma jàppale Amadou Ba.
Lu tax àndoo ci choix boobu?
Bon, du ma jàppale Amadou Ba ci lu bari, parce que su ma gisee ne ñi nga xam ne ñoom la ñu féetale Amadou Ba ci Njaareem, wala ñi nga xam ne ñoom la Amadou Ba féetewoo ci Njaareem, bi booba bi depuis que ñu loolu fees seen féete ak Amadou Ba, Amadou Ba ne premier ministre ak léegi, ñun dañu ginnaawal, booleetuñu ci dara. Dafay jaadu ñu bàyyi ko, ñu bàyyi leen ak Amadou Ba, ñu woon Amadou Ba luñ mën Njaareem. Loolu laa jàpp ne moo jot. Man Cheikh Thiam nag dama bëgg Amadou Ba xam ne ñi mu teg Diourbel ak ñi mu ginnaawu Njaareem, bu ñu demee ba ca biir dana xam ndax jar na ko wala jaru ko. Loolu laa bëgg.
Tey jii mu doon bés bu doy waar, parce que biñ taboo ki nga xamante ni tamit mooy Amadou Ba, kii di Aly Ngouille Ndiaye génn na déposer lettre démission am, démissionné na. Te lii ci ki nga xamante ne mooy candidature am ci fan yi dikk dana ci indi leeral, dana ci wax. Nan nga gisee loolu tamit?
Waaw, bon, Ali li mu def rek la war a def, mooy gëm-gëmam la, loolu la gëm. Bon, am na ci droit, am na droit démissionner, delloo ko li mu ko joxoon. Day poser candidat, du poser candidat, buñ jàggee dana ko def. Bu ko moom nag xalaatam la ak gëm-gëmam. Mais man sama jëm bopp moom, li ma gëm te di ci nekk mooy du ma jàppale Amadou Ba fii Diourbel ci politique, du ma ko def.
Kon koy jàppale?
Aly Ngouille Ndiaye nag, bu Yàlla dogalee mu taxaw, lu mu ne danaa ci ànd ak moom.
Aly Ngouille Ndiaye tey décision bi tamit d'accord jël na ko, ñi nee nañ yoon woo mu jëloon tey ba léegi moom la toppaat. Waaye tamit ñu ci bëri, est-ce que duñ ko gisee mer ngemb muy tànn ñu ma rek xëy naa démissionné bàyyi na?
Non, xam nga, tànn ñu ma moom du li nga xam ne moom la nit di wax, parce que yaakaar naa keroog bi ñu ko defee premier ministre, ku ne xam na ne tànnoon nañ ko depuis booba, loolu leeroon na ñëpp. Bi ñu ko defee premier ministre, mu defar gouvernement am, defar ay nit boppam, jàppale ay nitam, ku ne xam na ne kii am na fu mu jëm. Kon loolu ñëpp xamoon nañ ko. Mais yëf yi nekkul foofu. Fi mu nekk rek mooy kenn ku ne da nga am loo gëm. Ali parti la yoroon, bul fàtte ne Ali dafa Ali mouvement la yoroon, ñëw ànd ak président Macky Sall, ñu waxtaan ba déggoo, mu jàppale ko ànd ak moom.
Mouvement.
Suñ demee ba Yàlla dogal na waxtaan amaatagul ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo doon candidat, su boobaa buy samp ndëndam da koy samp. Démissionné na ci gouvernement bi, tekkiwul rek ne samp na ndëndam. Mais nag la nga xam ne moom la président Macky Sall defoon, ba mu demee ba jàpp ne Ali mii daal mënees sa dem bàyyi ko ginnaaw, mu dëkk ko loxo, ñaan ko ndimbal, mu ñëw dimbale si ko, jàppale si ko ca lam doon wut ba mu am ko. Su keneen koo xam ne joxaat melaat nga ni position bi nga xam ne foofu la Macky Sall tolloon ba fa tolloo, joxaat Ali loxo tamu déggoo yow ci ay wax, loola moom la concerné. Mais li ma la bëgg xamal mooy mer ngeen mu taxu koo jóg, lu ko jaral mer amu fi, du façon boobu.
Kon lu tax toogul jëriñ dëkk bi? Parce que liñ ko joxoon, maanaam poste boobu waroon na kaa mën a doxal en tant que agriculteur bu mag.
Waaw, xam nga, toog jariñ dëkk bi dafa jàpp ne fi mu gis dëkk bi toll, jariñ dëkk bi li ci gën a gaaw mooy yor réew mi, yor réew mi, yóbbu dund réew mi foo xam ne dootuñu ko jëggaane, ndax xam na li muy def, xam na ne am réew mënul dem te amutu dund, parce que bi mu yoree intérieur bi Covid bi amee, gis na ne Sénégal bu yëf yi dëgëroon tuuti rek dund manqué fi. Kon moom xam na ne réew mi bay dund jot na ci moom. Kon du ko da ngay yor ministre agriculture soog a mën a jox réew mi ñu bay dund, mais da ngay yor réew mi, da ngay téye réew mi soog a mën a jox réew mi ñu bay dund, parce que foofu la doole ji toll. Waaye nag nekk ministre mënul tax nag nga matale lépp ci am réew, loolu mosul am fenn, parce que ministère bu ci ne la moo am ak la muy def, président koy jox, moo koy teg ci yoon. Kon su Yàlla dogalee mu yor réew mi, moom xam na nan lay def ba dund bi yomb réew mi. Waaye du dund bi rek lañ soxla, mais emploi xale yi, mais du emploi rek lañ soxla, mais dëkkuwaayu nit ñi ci dëkkuwaay yu baax a baax yoo xam ne ndox mi dana fi jeex. Parce que bul fàtte ne bari na ci réew mi ñu fi am kër ñoo xam ne ci loxo àll la jaar, dafa dund ci domaine boobu ak banque yi.
Ci séddale ay kër, ci jox nit mu dëkkuwaay yoo xam ne yu mucc ayib lay doon. Xam na ne nit ki bu bëggee dëkk, nan la ñuy def ba dëkkuwaay yi doon dëkkuwaay yu baax yoo xam ne danañu wàccoog ndox mi. Xam ne xale yi itam toll nañ ci bëgg a liggéey. Boo gisee lim def Jolof, rayante ba bu xale yi ne Jolof, resté Jolof, di liggéeyee Jolof, parce que xam na ne loolu mooy tax am réew dox. Mais loolu nag, bala nga ko mën a doxal dëgg-dëgg, da ngay yor réew mi, yor kàddu réew mi, doon président réew mi. Mais man Cheikh Thiam Ndary fii Diourbel, man maa dul jàppale Amadou Ba ci politique. Su ma demoon sax ba mu leer ma ne monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye day dem àndaat ak Amadou Ba, ma bàyyi politique, dem toog sama kër.